Bi nag.
Mooy premier combat Sa Thiès wala deuxième?
Boobu normalement deuxième combat am la war.
Deuxième combat Sa Thiès.
Waaw, boobu moom chaque jour boobu moom naa la wax.
Lu tax mu marqué la?
Combat boobu moom dama fanaan di jooy ba bët set.
Lu tax?
Waaw, parce que waaw, marqué woon na ma daal, xam naa ne moom.
Bombardier Junior Salala.
Sama xarit la, suma lépp la quoi. Kooku ñoo dëkkoon di fanaan benn néeg pendant.
Ok, Bombardier Junior, yéen a bokkoon di fanaan benn néeg. Ok. Mu bëreeg Sa Thiès.
Mu bëreeg Sa Thiès, xam nga, am ci blessure Sa Thiès jël ko, xam nga, mu demee noo xamante ne nii moom. Vraiment combat boobu moom marqué na ma trop.
Mu la gën a marqué ci làmb.
Ci làmb, waaw.
Bombardier Junior, Sa Thiès.
Sa Thiès.
Yow sa wàllu bopp, bi nga dalee bëre mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
Victoire bi ma gën a neex, man amaguma victoire bu ma neex moom.
Booy nag séeréer bi nag, non, ku la nax. Ça veut dire kon yow daana ko ki nga bëgg a daan.
Déedéet, déedéet.
Bëree go ak ñi nga bëgg a bëree.
Mukk. Man ñi may bi ma joxee sax, ñi ma jox nii sax neexuñu ma. Billaahi.
Ça veut dire ça veut
Dama xamul li may def rek, mais ñi may bëreel nii, ñi ma daan ak ñi may waaj a daan, benn victoire neexuma bu dee.
Daana ko ñi nga bëgg a daan.
Déedéet, am na nag boo xam ne moom xaw na ma ne benn tournoi ma demoon boole lese beeg luur bi, Yékini lañ tudde woon drapeau bi, boobu moom.
Nga jël luur, jël lese.
Waaw, boole.
Yow boo yow gore woo de.
Waaw, boobu moom xaw na ma neex nii tuuti, mais taxul mu neex ma.
Non, mais nan la nit demee tournoi bindu luur, bindu lese?
Tournoi bi ma bëgg a jël, jëlaguma ko man. Kon lamb moom amaguma ci benn victoire boo xam ne Te awma ko de.
foofu daal. Te non, booy gëm sa bopp da cee baax quoi. Ba ci
Am na ay combat yu ma xam ne bëre naa ko ay àll baag yooyu noonu moom.
Am na daal yu xaw a kii tuuti.
Non, Yooyu ay dama leen der ñu wàcc, ñooñu ñëpp, ñooñu ñetti ñi, ñetti ñëpp dama leen doon ñu daal.
mais daal victoire bi la gën a neex. Door ñu wàcc.
Waaw.
Yow dama la war a sori sax, da ngay jàpp gars yi door ñuy wàcc. Sans blague, dama la war a sori, wóor na Yàlla, yow dama la war a sori 2 mètres.
Combat booy la, taa booy la loolu.
Jàpp gars yi door ñuy wàcc.
Ah.
Jàpp gars yi door ñuy wàcc.
Ah, xeex kay, combat door kay mun na la door nga daanu, loolu kay.
Man mooy ma dégg.
Non, du ma.
Merci beaucoup, merci. Mais aussi rakk ji, ci sa carrière bi nga dalee bëre mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a métti sa carrière?
Waaw, mooy bi ma am nii rek boobu moom.
Sa diggante ak Badou Fall numéro 2.
Waaw.
Boobu la gën a métti sa carrière.
Waaw, dëgg Yàlla, métti na ma trop.
Ce qui veut dire instant bi may wax ak yow, gaynde mer la fanaan.
Bi may wax ak yow nii, dafa mel ni dem lañ ma daan.
Maanaam léegi instant bi ku jël avance bi?
Du ma ci boole wax, xam nga man.
Déet, bu dee gaynde mer la fanaanoo koy, instant bi ku jël avance?
Loolu moom boo ko waxul sax, boo xamee nit xam ma ni may doxee, xam nga ne loolu moom métti na ma trop, te loolu li koy faj moom xam naa ne moom saay.
Li koy faj mooy am combat.
Billaay, ji may war a bëre nii dama koy yërëm sax, parce que xam naa ne.
Ki la war a jël instant bi.
Ay wax yi man du samay mbir, mais xam naa ne.
Mais ki la war a jël ni instant yi moom nga yërëm.
Waaw, gis nga, waaw.
Ce qui veut dire que ni dina daj lu metti.
Heure entraînement la ma woowee.
Coupel, coupel, yàlla baax na, coupel, coupel booy boobu naa wax ak moom après. Kon daal instant bi ki la nar a jël instant yi moom moo am problème.
Waaw, moo am problème ak ñeneen ñi ne ci.
Ak ñee ñëw après.
Man kii waxuma ko de, kii moom na ñëw ma defaral ko bagage.
Dossier classé.
Dossier classé, kooku moom.
Dugg na ci palmarès bi.
Moom ay mbiram moom féete na boor.
Coow coow jubul ba tey, on avance ba tey. Mooy yow, xaw ma da ngaa koo, xaw ma da ngaa am fit.
Ñu ne si kanam, ñu ne si kanam. Man nag lu ma laaj kenn, soxla ma kenn. Man maa ngi fii, làmb laay def, làmb, xam nga làmb laay def, bugguma kenn ku ma wutal yoon. Waaw, na dëgër fu mu gën a tàngee, voilà soxla.
Booy dégg naa la, billahi wallahi dégg naa la. On avance ba tey. No xam naa ne gëm nga sa bopp nag, man loolu leer na ma. Mais
Gëm sama bopp, xam nga fa nga koy xamee, ñu dajee ca làmb ja wala ñu, mais nii nii rek mënoo ko xam sax nii. Waaw, ma la wax loolu.
Ba tey on avance ci question réponse. Ah rakk ji, ma xaw a génn tuuti ci làmb ji, dugg ci sa vie privée. Da ngay suivre football?
Football, non, football nag li ma ko suivre bariwul de.
Bariwul looy seetaan football?
Non.
Mais yenn saa.
Waaw, parfois bu amee ay football yoo xam ne comme Sénégal day football wala yeneen.
Équipe nationale Sénégal.
Waaw.
Mën nga ma limal 5 joueurs équipe nationale Sénégal, 5 joueurs?
Non, instant yi nag équipe bi, est-ce que tasuñu ko sax?
Booy limal ma 5 joueurs équipe nationale Sénégal et on avance.
Kii Sadio Mané.
Mané.
Mbaye Niang.
Mbaye Niang, Mbaye Amady Niang.
Waaw, Cheikhou Kouyaté.
Cheikhou Kouyaté.
Koulibaly.
Kalidou Koulibaly, mu des benn.
Ak Lamine Gassama.
Waaye booy nag, ah mais wala boog nag 5 joueurs équipe nationale kay waroo taxaw ci xaalis sax. Ah, xam naa ne daal ci équipe nationale Sénégal lañ bokk, man loolu leer na ma. Rakk ji, kan mooy sa joueur préféré?
Sama joueur préféré Koulibaly la.
Kalidou Koulibaly. Sunu Kalidou Koulibaly international.
Waaw.
Moom mooy sa joueur.
Waaw.
Adduna wërngal këpp, Kalidou Koulibaly mooy sa joueur.
Ak Mbappé.
Kylian Mbappé. Jox ma kenn. Gis nga ni ko Kalidou Koulibaly def keroog diggante Naples.
Koulibaly kay laay mooy sama joueur.
Kalidou Koulibaly mooy sa joueur.
Waaw.
Gis nga Koulibaly ni mu siifee bal bi keroog ci diggante mag Mbappé keroog. Mbappé ñëw di ko jéem a buddi gain, di ko jéem a siif.
Kooku di ndaanaan.
Mbappé.
Waaye yow.
Non, Non, guerrier la.
Ay, waaw, loolu ngay wax nag.
Mais Koulibaly mooy sa joueur.
Waaw.
Ba tey on avance ci question réponse. Bu ñu ñëwaatee fii Sénégal, kan mooy sa waykat? Kuy way nga kontaan?
Kuy woy?
Kontaan, kan mooy sa waykat?
Non, saa yi Saliou, kooku booy la. Kooku moom, à part Sidi Diop moom, waaw, maa ngi koy nuyu, sama gars yi la.
Booy, booy, bul ngarale, déedéet, non, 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 bul ngarale, bul teg fii teg fee. Kan mooy sa waykat?
Sidi Diop, man maa ko yor Géejawaay fii, boobu maa ngi dëkk Géejawaay, sama booy la, waaw.
Fan ci Géejawaay nga dëkkoon?
Fiiñ mi.
Fiiñ mi nga dëkkoon?
Fa laa jógee ñëw fii.
Quartier Fiiñ mi.
Waaw.
Fa nga dëkkoon?
Fiiñ mi ci deux voies yi noonu, en face gàlle ñoom Lac de Guiers. Fa laa dëkkoon.
D'accord.
Waaw.
Mais kan mooy sa waykat?
Dëggul, dama ñëw rek.
Jox ma kenn.
Dama mën a dugal ma ak dama fu mu bëgg a ñëw. Dafa am benn woykat bu bees bu nekk fii jamono ji, muy ñëw ci yoon bi. Muy Saliou Ndiaye Rose, Ngoundiane la dëkk.
Saliou Ndiaye Rose.
Waaw.
Ngoundiane la dëkk.
Waaw.
Dafa mën a way.
Dafa mën a woy. Di ko ñaanal rek Yàlla suñu borom dafa koy, suma booy la, suma gaayan la.
Yow, est-ce que du 100% Ngoundiane bi ngay ñot di moo tax ngay wax loolu wala?
Moom saa yi man Ngoundiane moom lépp lu fay yëngoo moom, maa ngi fay daq ci rek.
Fier.
Moom ragaluma loolu, waaw, waaw.
Fier.
Parce que man fa laa am, après ñoom ñoo may jàppale di ma dooleel.
Saliou Ndiaye Rose.
Saliou Ndiaye Rose.
Mooy sa waykat.
Mooy sama woy.
Mën na way.
Bu baax.
Très bien ça. Déet, loolu leer na, dinañ ko bàyyi xel, dinañ ko bàyyi xel bu baax. Ba tey ci question réponse, ah, mbër mi, kan mooy sa comédien préféré, koo xam ne mënoo ko muñ, koo xam ne bu actionnaire rek rek nga wàcc?
Ñanku.
Ñanku fala maa leen. Borom 100 francs.
Borom 100 francs.
Moom mooy sa
Mooy sama comédien, waaw, instant yi mooy Moo wàccee sama stress moom.
sama wàccee sa stress. Ñanku faramaare.
Dama koy suivre di ree rek, waaw, ñanku ak Fat Kiné kooku. Fat Kiné xel, est-ce que dëkkul Thiès sax, ñu ne si ñoom ngañ yooyu noonu.
Ok, mais Ñanku mooy sa comédien.
Waaw, mooy sama
comédien préféré. Ba tey on avance ci question réponse. Rakk ji, lan mooy sa coob, sa plat préféré lan?
Yow, est-ce que loolu su ma la ko waxee di nga ko xam? Yow boo séeréer, yow tukulóor xamul loolu boobu.
Waxal rek, yooleel sa bopp rek, fan seeg supporter yi xam ne lii mooy sa plat préféré.
Ñooñu xam nañ ko, ñooñu kay chaque jour ñu tooñe ma ko. Ñankatang la ak bagaj, loolu xaw ma noo ko.
Ñankatang bëggëj.
Waaw, boobu moom.
Lan moo tax nga ne xaw ma ñankatang ak bëggëj?
Ah, yow tukulóor day lekk loolu, tukulóor.
Booy yow, booy yow, yab nga ma de.
Kii ngeen xam-xam nu mu tuddati sax, njorndi.
Non, billahi séeréer bi sérieux wul. Mais booy, sa plat préféré mooy?
Ak bagaj boobu moo ma gënal ay ceebu ginaar ak ay ginaar ak ay tufe.
Loo am ñankatang ak bëggëj moo la ko gënal.
Moom maag moom.
Léegi fans yi ak supporters yi en exclusivité, xamee leen ko noonu, képp ku invité Libidor numéro 2, préparel ko.
Ñankatang ak bagaj nga toog ko ba mu baax comme ni ko madame di def.
Booy, wax ji jeex na kay, mat na instant bi, yoole nga sa bopp, ñëpp xam nañu. On avance ci question réponse ba léegi. Ah, mbër mi, série sénégalaise yi fi jot a jaar ak yi fi nekk actuellement, ban mooy sa série préférée?
Non, série yooyu moom gis naa ko seetaan yooyu moom.
Gëj nga ko seetaan, ça veut dire daan nga ko seetaan.
Waaw, série yooyu moom daan naa ko seetaan ay temps temps, bu ma la waxee yi ma gisee seetaan yooyu moom yàgg na.
Waaw, mais jox ma ci yooyu, ban moo ci nekkoon sa préféré? Yi nga daan seetaan, ban moo ci sa série préférée?
Série yooyu noonu, non, yooyu moom ay série yooyu moom ma nekk sama affaire quoi.
Mais doo seetaan série?
Non, bariwul, bariwul instant yi moom, non.
Voilà, qui est clair, on avance. Ba tey question bi leer na, réponse bi leer na. Rakk ji, yaa ngi Medina, ah. Question bi Medina bokk ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban koñ, ban quartier, ban gox, ban bërëb, ban dëkk, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Ngoundiane moom ma gën a neex Sénégal.
Xalaatoon naa ko nag.
Waaw, kon.
Foo am ci Sénégal, Ngoundiane moo la ko dàqal.
Waaw.
Village moo la dàqal.
Fuuf, waaw kay.
Médina, Almadies, Liberté 6 yëpp, village moo la ko gënal.
Moo la palais ngay wax, moo ma gënal Ngoundiane.
Ngoundiane moo la gënal palais.
Waaw.
Foo am ci Sénégal, Ngoundiane moo la ko gënal.
Bilaay walaay.
Kon yow tu es fier.
Li ma wax nii du caaxaan, du caaxaan. Man moom booy yooyu ñëw fi Ndakaaru fii di kii, man yooyu yëpp ñoruma, du samay affaire. Ah, mun naa dund leneen loolu.
Benn affaire, xam nga sànq ma la wooyee bi ñu déggante, da nga ma ne maa ngi Almadi, n'est-ce pas? Man xam naa ne min nga town bi, yaa ngi Médina, yaa ngi Liberté 6, yaa ngi feneen ak feneen, mais da nga wane ne foo mënti am ci àdduna, sa dëkk moo la ko gënal.
Waaw, sama dëkk, xam naa Dakar bu baax, xam naa Sénégal sax laay wax, j'ai fait le tour du Sénégal, waaw, si liggéey rek.
Ngoundiane moo la dàqal.
Waaw, Ngoundiane moom moo daxal.
Question suivante bi, Sénégal bokku ci, ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi? Réew boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk.
Bi ma nekkee booy de moom daan naa wax ne moom bëgg naa dem Angleterre naan café moom. Waaw, pour pour naan café rek, mais gënal taxul mu gënal ma Sénégal de.
nga dem Non, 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 waxuma la fu la gënal Sénégal, mais pour dem liggéey yi pays boo xam ne da ngay rêver un jour dem fa.
Non, pour dem naan café rek ñëwaat, mais pour waaw.
Fan? Angleterre?
Waaw.
Dem Angleterre naani café.
Waaw, City.
City fan? Manchester City. Booy, boo demee City yow mbaa nga anglais yi duñ la ko def, parce que boo demee Manchester ngay dem. Manchester United wala Manchester City?
Am na sama benn xarit dama bëgg a wutal invitation Amérique, ma ne ko man Angleterre laa bëgg a.
Demal. Ah booy booy booy, man daal séeréer damaa xamul lan moo tax ñu booy dina la jox invitation nga dem ñëw.
Non, man Angleterre laa bëgg naan café rek ñëwaat.
Waaw d'accord, mais xoolal na la envoyé invitation nga dem États-Unis ñëwaat. Ah, après boo amee Angleterre nga dem, boo amul tamit c'est pas grave, mais yow demal États-Unis ñëwaat rek.
Ah waaw, après loolu moom amul problème, mais man bi ma bëgg laa wax rek.
Xam nga la mooy seen problème séeréer, da ngeen a con yéen, da ngeen a jegewul leen pël yi. Gis nga boo leen jegewoon pël yi ñu leen di conseil, affaire yi léppay nice.
Waaye yow ban pël?
Loolu laa xoon Super Étoile. Super Étoile mës nañ daje, mu ne ma pël bi gis nga de gars yi dañuy fente rek nanguñ jël sama avance. Ma ne ko boo nekkoon pël chaque saison di nga bëre trois fois.
Naa bàyyi bëre moom, du ñu ko jox moom tamit moom.
Super Étoile.
Waaw.
Mi ngi États-Unis.
Ah, daa daw kon waa ko.
Mi ngi États-Unis, mais instant bi am na fa combat MMA moom diggante mag Elton, su ma jumul moo gën event moom moo ko taxawal.
Moom ak kan?
Moo Elton.
Elton mi.
Elton mi ngi fa.
Ah waaw, nañ defante foofu rek.
Mi ngi fa. Su ma jumul am na tamit yeneen comme Abdou Diouf, Malick Niang, su ma jumul MMA la, MMA la aussi.
Ah, MMA, ñaari sénégalais yi ñooy def MMA foofu.
Ñooy mbëggante foofu en MMA.
Ndaw.
Fëgala ak Dubun.
Ndaw MMA bu neex. Ah waaw.
Dubun bu Yoff fëgala.
Boobu na neex. Waaw, nañ def MMA de, bu ñu fa ne di bëre de, comme MMA lañ leen wax.
MMA la ñuy def foofu.
Ñoom mun nañ loolu est-ce que?
Ah, loolu tamit beneen sport la de, beneen xeetu sport la, beneen waaw, yeneen technique la. Bu ñu waxantee dëgg rek. Yow kooku day xaar de. Kooku woote noonu ne ko na xaar. Ba tey ci question réponse, ah, on avance. Kon daal bëgg nga dem Angleterre ñëwaat.
Waaw, bëgg naa ko naan café rek.
Rakk ji, instant bi ma wax ak yow, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ci njëkk a def?
Li ma ci?
Instant bi ma wax ak yow, nga liggéey tekki am alal ju bari, lan nga ci njëkk a def?
Man moom lépp lu dul dimbali doomu aadama yi moom nekkuma ci. Mooy amal lu mu am, lu ma ko am, lu mu bari bari bari, du ma ci lu dul dimbali doomu aadama yi rek. Man lu ma su ma tëddee sax damay tere nelaw, billaahi, parce que bëgguma nit kuy am ay problème, mënuma si dara après loolu, billaahi.
Boo gis nit ku am ay jafe-jafe te mënu ci dara.
Barki Alxuraan, loolu daf may feebar, barki Sëñ Saliou.
Maanaam loo am ci àdduna séddoo ko jaamu Yàlla.
Seddoo ko jaamu Yàlla kese, bëgguma ci def dara dul loolu, waaw, loolu kese.
Question suivante bi ba tey, nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fi jël?
Ngóor jigéen gi naa ko fi jële.
Benn baat, benn baat nga am de, benn.
Benn laa fi am.
Benn rek nga am, benn.
Benn kese laa fi.
Waaw, da nga naan lii jëlee leen ko fi, ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee, benn baat?
Ah, jëf ju ñaaw jeeg ngóor jigéen ji rek boobu moom.
Jëf ju ñaaw ji mooy lan?
Comme sàggante yi, weerante yi, xasante yi, sàggante yi, internet bi jamono ji, surtout loolu net bi, waaw.
Yàqu deru nit.
Sàggante, yàqu deru nit, weer nit, xam nga, sutura ñàkk xaw yi, sutura doomu adama bi, yooyu noonu daf may metti quoi, mais mënu ma si dara, xam nga, loolu moom ak ngóor jigéen ji ñuy jéem a tegal fii ci di ko.
Mais jël ci benn, ban nga fiy jëlee, benn baat da nga naan jëlee leen fi.
Yooyu dafa ma naqari bu xaw ma sax ban su ma gisoon président boo xam ne su ma ñëwee loolu la may defal, nga jaral na ma jaay sama bakkan pour moom mu falu pour dijjanti loolu noonu.
Question bi leer na, réponse bi leer. Déet, question bi kay leer na, réponse bi leer na. Ba tey on avance ci leneen. Rakk ji, mbër mi, bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund? Jour boo xam ne da nga kontaan, xool sedd ba nga yëg ko.
Jour bi ma gën a neex ci sama àdduna, waaw, jour boobu am na jour yu bari yu ma neex, mais c'était en 2015. Dafa am ma demoon dëkk bu ñuy wax Ngànna, maa ngi àndoon ak suma patron ak Ousmane Ngom, ancien ministre boobu, ak xalifa bii tey, sëñ Sidi Moxtaar, kii sëñ kii waay, sëñ Mountakha. Jour boobu ñun ñoo yendu benn bërëb. Waaw, jour boobu moom am naa si mbégte boo xam ne ñu ngi toog ci benn salle di waxtaan, xam nga mooy.
Nga kontaan.
Ma kontaan, waaw, jour boobu moom kontaan naa trop. Mu ne ma noo tudd, noo sant, ma ne ko Tin. Boobu su ñuy añ nii, après damay lekk di rus. Buñ paree ci taalibe yëpp, xam nga dama ñëw bool yi tege, ma bugg a jàll, moom mu ne ma kaay sugal ndigal la. Ma toog, après bu mu pare mu ngi maa ngi lekkantu nii, après pour kersa bi ma jàpp ak ñi ma nekkal noonu, ma xaw a am complexe. Bu mu paree mu ne ma Tin, mu ne ma waaw, ma ne waaw, mu ne ma jëlal bool bi nga ab ak moom ne. Après gars yi di ma ree. Waaw, jour boobu moom laa xam ne moom ma marqué trop.
Nga kontaan.
Xalifa bi, waaw, di ko ñaanal bu baax. Boobu nekkagul xalifa sax, boobu mu ngi ne ko Ngana ci dëkku Sëñ Baara boobu, foofu la ñu àndoon. Jour boobu moom vraiment am naa si am kontaan naa trop. Marqué na ma trop, waaw.
Question suivante bi, bi nga juddoo ba tey ci may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Loolu est-ce que mun naa ko wax fii?
Jëlal benn rek, séddoo ko ak ñi lay seetaan. Jour boo xam ne tam yëg nga naqar ci sa xol, am nga lu la metti dëggantaan, ma nga xam ne am nga lu la metti.
Jour boobu moom xam naa li ma métti moom bari na, mais am na benn jour ma feebaroon, feebaru Dama feebaroon daal laa mën a wax, c'est bi may wax feebar. Fajar suñu kër laa nekk village. Te su ma nekk pantre bi dafa xaw a dend ak sama mère, sama néegu yaay. Sama yaay di jooy jooy yu métti. Ma ba ma dégg ko, ma génn ubbi néegam dugg, ne ko: "Yaay, lan la?" Mu ne ma: "Sama bopp mooy métti." Di ma nax quoi, bëggul ma xam lan la. Jour boobu moom am naa lu métti trop.
Loolu la métti lool.
Waaw, te xam naa.
Maanaam bi nga déggee sa yaay di jooy.
Waaw, jooy yu métti métti.
Nga yëg naqar ci sa xol.
Waaw, parce que moom xam naa li ma daloon la doon jooy te du ma ko nëbbu noonu quoi. Boobu dama feebaroon.
Ça fait partie de la vie. Adduna dafa am des hauts et des bas aussi, mbégteeg bànneex day am, mais des fois naqar ak tiis aussi day teew, mais ça fait partie de la vie, on avance. Mbër Ngoundiane, gis nga fa ay jeunes espoirs yoo xam ne mën nañ tee làmb ji un jour?
Waaw.
Ay jeunes espoirs yoo xam ne mën nañ dem bay fay ko ay centaines de millions à Ngoundiane, gis nga ko?
Nga lim wala kenn?
Yow bokko.
Non, man bokkuma man.
Yow yaa ngi loos.
Waaw, maa ngi.
Yow maa ngi, non, maa ngi yow ñu ngi loos. Yow bokko, yow moom bokko, mais non, mais yow bokkoo, mais.
Loolu moom xanaa ma dee rek wala mu am lu mu demee.
Waaw, mais ñëw limal ma Ngoundiane jeune espoir yooyu ñu gën a am yaakaar ne mën nañ
Ma gën a am yaakaar man mën nañ tee lamb ci fii. Ngel Jon.
Ngel Jonn men, Ngel Jonn gëm nga ne mën na téye làmb ji, mais nag Ngel Jonn ca topp na ko de, parce que tamit blessure yeeg yooyu noonu.
Waaw, loolu du mën a ñàkk, xam nga du man bu moom ak keneen waaye Yàlla ko Yàlla teg.
Bu la coow toppee ca dalay.
Waaw, ca dalay topp, loolu moom waaw, ku la
Mais gëm nga ne Ngel Jonn mën na téye làmb ji?
Waaw, gëm naa ko.
Ak kan?
Mbudaay ne am na benn booy bu ñu wax.
Mbudaay mooy kan? Kooku fu mu toj?
Foofu kooku mu ngi def effet, kooku mu ngi toj Sénégal nga naan.
Mu ngi toj àll bi.
Waaw, bu baax. Waaw, Mbudaay ne.
Mbudaay ne.
Waaw, kooku Yàlla mun na ko dimbale moom, am naa ci moom yaakaar bu baax.
Am nga yaakaar ni mën na téye làmb ji?
Waaw.
Ak kan?
Yaroo Baax.
Yaroo Baax, Yaroo Baax def tojul fenn. Yaroo Baax fu mu toj?
Yaroo Baax, Yaroo Baax benn defet la am nga ne tojul fenn. Yaroo Baax mu ngi toj stade bi di mu ngi toj lamb ji di toj feneen.
Mais day gëj a bëri.
Waaw.
Day gëj a bëri.
Day gëj a bëri, loolu du dara.
Combat yi des fois day xam nga Yaroo Baax day bëri, toog nga toogaat ba fàtte ko mu bëri waat.
Waaw, mais loolu la rek, loolu la.
Yaroo Baax numéro 2, Yaroo Baax numéro 2 la ñuy wax ni.
Non, moom Yaroo Baax boppam la, Yaroo Baax boo ko.
Bokkul ak Yaroo Baax bële, du kële la tuddee boppam.
Déedéet, moom Yaroo Baax boppam la moom.
D'accord, je comprends.
Waaw, kooku.
Mais gëm nga ni mën na téye làmb ji?
Gëm naa ko parce que waaw, xam naa gëm-gëmam ak lu muy fu muy doxee. Waaw. Am na benn booy ko xam naa ñu bari xamaguñ ko sax, Bas la tudd.
Bas.
Waaw, Bas suma frère, suma doomu day lay nekk si man, suma rakk.
Mais turu mbër mi nan la?
Saa Daaru 2 lañ ko woowee.
Saa Daaru.
Waaw.
Aussi mi ngi toj mbapat yi.
Mu ngi toj mbapat yi bu baax a baax.
Mais ñëwagul arène.
Waaw, ñëwagul arène, mais dina ñëw ren. Amoon na.
Gëm nga ni ren dina bëri. Ma ne yow sa wàllu bopp, mbër yi nekk ca kaw, mbër yi téye làmb ji, kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Sa Thiès.
Sa Thiès, hésité woo sax?
Sa Thiès moom maa ngi koy gént nii quoi, moom.
Da ngay rêvé bëre ak Sa Thiès.
Baax sax.
Revanche par procuration, maanaam sa xarit bi Sa Thiès bëre loon daan ko, nga ñëw bëre ak maanaam bëree revanche par procuration.
Kooku moom balaa maa dee moom, kooku moom xam na ne moom nee na moom Bombardier règlement de compte la, waaye maa moom règlement de compte la.
Yow ak Sa Thiès règlement de compte.
Waaw, moom moo ko wax, nee na Bombardier bu màggetoon na ko fay. Waaw, moom naxaar.
Yow da ngay fay.
Force.
Da ngay rêver un jour reporter bi ne: "Attention, Libidor numéro 2 à gauche, Sa Thiès à droite", arbitre bi sifflé na, génn seen Arbitre bi sifflé na, Sa Thiès jëli na ko.
Loolu moom du rêver sax loolu moom.
Man noonu la fay demee. Sa Thiès jëli na ko, jëli na Libidor, mi ngi dugal ay coup.
Keroog jëli na ko, du mu ngi dugal ay coup.
Non, Sa Thiès day ñëw, yoo xam nga loolu.
Man
Arbitre bi sifflé na, Sa Thiès jëli na ko.
Voilà, moo ñëw, ma ñëw, loolu du gis dara.
Ok, dalante nañu. Roofoon nañu, ñu ngi bëree.
Loolu moo def ko du méttee méttee.
Sa Thiès dugal na ko coup. Libidor numéro 2, Sa Thiès, ñu ngi bëree, ñu ngi xeex, da ngay rêvé loolu.
Léegi waaw, lépp du ay rêvé, li war a am la lay tegal. Incha Allahu rabbi dina am.
Fa nga jëm.
Bu baax.
Mais est-ce que xam nga li la yóbbu ci niveau bi Sa Thiès toll, Sa Thiès niveau bi mu toll la fa yóbbu, xam nga?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Lan moo la?
Gëm-gëm rek, loolu ma laa jàpp.
Liggéey.
Gëm-gëm rek.
Gëm-gëm.
Te man sama gëm-gëm moom romb na foofu moom.
Yow sa gëm-gëm romb na foofu.
Waaw.
Ce qui veut dire yow ca kaw a kaw nga jëm.
Xëy saa yi man loolu man du ma naroon tardel nii ci ay yooyu, kon ma xooli leen de. Man Li ma mën a def ak a bari.
Ñëwoo pour toog ci banc de touche. Ñëwoo pour jouer remplaçant.
Déedéet, ñëw ma pour tricher, ñëw ma pour ñu may wutal yoon ak di ma def nii, déedéet.
Dernière question, lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Sama mbébét ci làmb ji mooy bégal ci képp koo xam ne rek tey am na ci moom, am na ci man yaakaar, ci di sonn ci man quoi. Xam nga ñooñu moom chaque jour maay tëdd di leen di xalaat naka laay def pour ñi coono bii nii, coono bi ma leen di teg, parce que damay gis, xam nga, am naa luy jàppale mbër, am naa ay mbër yi may nekkal, buy am bés damay day diis ci man, parce que lu raw loolu dama koy gis, xam nga, sumay rakk ak suma frère, suma famille, Ma jàppale, xam nga loolu noonu maa ngi xool benn jour ba nga xam ne coono boobu yëpp après ñu xool nuñ koy, voilà, ñuy seddale seen xol quoi.
Seddal xolu gaay yi.
Xolu gars yi.
Lu koo xam ne tamit sa wërsëg mu ngi ci.
Ak ko mën a doon, surtout suma entraîneur yi, xam nga xam ne suma entraîneur mais samay xarit lañ. Billaay wallaay, ñooñu maa leen di sant bu baax a baax a baax. Mooy Père Mangone ak Laay. Aw ma seen fay ci àddina, ak Elimane Assane kii, billaay wallaay.
Loolu leer na.
Bañ.
Parole de Libidor numéro 2. Sama gars yi, l'émission tire à sa fin. Tey ñoo ngi woon fii ci Médina, rue 5 angle 12, ñëwoon seet si l'espoir de Ngoundiane, en l'occurrence Libidor numéro 2. Mbër maa ngi, sama gars yi, waratul sumeeku taxaw ci géew ñu ne ci kan la, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Libidor numéro 2 mi ngi nële. Nee na mbër yi mi ngi ñëw dal seen kaw, kon waajal leen bu baax, parce que nee na kafu ci réewu ci, mi ngi ci yoonam, mi ngi ñëw, kon bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Rakk ji, lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy sant ñëpp rek, surtout fii ma dëkk nii. Maa ngi di sant bu baax sama yaay ju baax ci wala sama maam, maam Jaxate, sant ñoom Amina, ñoom ñëpp, ñu waa kër gi yëpp, suma grand Moussa Faye, xam nga waa koñ bi yëpp maa leen di sant, waa Rue 5, waa Medina bi, xam nga di sant nag waa Ngunjaan yëpp, ama seen fay, xam nga di sant suma yaay, sama papa, di ko ñaanal Yàlla guddal seen fan, xam nga di sant suma soxna bu baax a baax a baax a baax, bilaay walaay, aw ma fayam kooku noonu, di ko ñaanal rek, xam nga Yàlla defal ko jàmm ju sax dak. Donc sama xol sedd na si moom, maa koy sant bu baax. Di sant tamit waa génération 2000.
Génération 2000.
Ñooñu.
Fu ñu nekk?
Ñooñu Ngoundiane lay dëkk, ñu Ngoundiane lañ nekk. Nekk ay nit yoo xamante ne nii vraiment ñu ngi xaw ma sax nan laa leen mën a waxee daal, mais daal ñu taxaw tëb ci dimbale doomu aadama yi, xam nga di sonn, di jàppalante, di xàcceendoo, di doorandoo, nekk benn, dimbale mbooleem ñoo xamante ne rek am nañ soxla ci wala jafe-jafe rek, ñu taxaw ci loolu. Ñooñu aw ma seen fay, xam nga rawatina man mi nga xam ne man maa nekk seen biir, nekk ngeen si nekk xale, xam nga ñu yaatal ma seen biir, vraiment ma leen di sañ ci lu ne nag, vraiment maa leen di sant bu baax. Xam nga li ko dalee si président Touba Diop ba ci suuf, su ma nee président bi rek moom bàyyiwuma kenn, xam nga ñoom président Fala Fala boobu jaaña ak ñi mu àndal yëpp, xam nga di sant sama Badara saay-saay bi, Serigne John Mor Sène, sama grand, su ma limee rek Juum, xam nga di sant nag suma fans club, muy waa fans club Libidor numéro 2.
ñëpp santal ñëpp. Fu ñu nekk?
Ñu ngi fi, ñu ngi fépp, xam nga surtout groupe WhatsApp bi rek. Waaw, dañoo tas groupe WhatsApp bi. Maa leen sant bu baax a baax a baax a baax, vraiment ñu ngi sont si man, ñoom laay, ñoom Fallou Ndiaye, su ma limee rek juum, ñoom ñëpp maa leen sant. Xam nga di sant nag suma gars yi, suma patron maa ngi koy sant, Bas, ah, ak gars yi yëpp waa CDE, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen sant. Di sant nag waa héritage, nga xam ne ñooñu aw ma seen fay, xaw ma sax nu ma leen di sant wala li ma leen di ñaanal, ndax man lépp lu ñu may defal mënu ma leen ko toog fi sax di ko wax, billaay wallaay taala. Xam nga di may jàppale bu baax a baax a baax, lépp lu ñuy jàppalee nit rek dañ ma koy defal. Xam nga moom wax dëgg Yàlla ñoom moom, waaw, maa leen di beral nuyoo bu baax, xam nga sant ñoom Marco, ñoom Jibi, xam nga ñoom Hélène, sama xarit yi, di leen sant bu baax a baax, waa héritage, waa Séoul, ah, Séoul 2, ji leen sant bu baax ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom Carlos, xam nga bu ma limee rek juum, mais Thérèse di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, xam nga di sant tamit sama sëriñ, Sëriñ Sidi Fall, ñi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ak taalibe yëpp, waa waajtaayu màggal gi, xam nga di wax woo taalibe yëpp nag ñu waajal màggal gi bu baax a baax a baax a baax. Li leen ci warloo xam ngeen ko, ngeen taxaw ci. Waaw, bu leen maa leen commencé, naa commencé def démarche yi. Waaw, man ci kii yu ndaw yi laa bokk rek, si soññe yu ndaw yooyu noonu, xam nga. Kon maa ngi woo ñëpp rek, mboolem koo xam ne rek taalibe nga, xam li la boo war ci waajtaayu màggal googu, ñu la ciy xaar. Xam nga Serigne John, xam nga ñoom yaa xam, ñoom ñëpp rek, ñoom jëwriñ Alaaji Daawda. Waaw, xam nga di sant ñëpp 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 ñëpp, sant waa Xombol nga xam ne fan falaa nekkoon bi may jàng, nekk tout tànk, kër gi ma nekkoon Maajaw, xam nga aw ma fayam ak famille bi yëpp, ñu leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment kontaan nañ bu baax. Yow it di la sant bu baax, yow vraiment sa liggéey rafet na ci làmb, di la ñaanal rek site bi dem ba nekk international, xam nga waaw, lépp loo ci nam rek sunu borom defal la ko, xam nga yokku la ba nga yëkkute day am incha Allah, ndax yow borom xol bu nice nga, Bi liggéeykat nga, jàmbaar nga, xam nga di lay béggee bu baax, di la kontaane, xam nga di sant rek mboolem koo xam ne rek yaa ngi fi di ma ñaanal rek, maa lay sant.
Jàmm rek am solo.
Du ma def na lu sant nag, beral nuyoo koo xam ne moom mooy président Modou Ñing.
Modou Ñing.
Mouvement Teranga.
Mouvement Teranga fu mu nekk?
Ngunjaan, xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, Modou Ñing amoo fayam. Ki ma la wax nii sama xarit la, Modou Ñing, président mouvement Teranga. Wax dëgg Yàlla muy nit koo xam ne yàgg na di ma jàppale. Waaw, Di sama xarit nag, Yàlla boole ma ak moom, mu am yéene ci man, xam nga, di sonn si bu baax a baax, di ma jàppale, rawatina samay combat. Xam nga, maa ngi koy sant bu baax ak waa mouvement Teranga yëpp. Di sant waa ànd dooleel mouvement Teranga, xam nga, di si jiital Mbaytin, sama turandoo papa boobu, xam nga, di ko sant bu baax. Waaw, di sant ñëpp rek, diwaanu Ngoundiane bi, xam nga, mboolem fans club bi fa nekk rek di jàppalante rek, maa ngi koy sant bu baax. Di sant tamit mbër yi nga xamante ni ñu ngi diwaanu Ngoundiane yëpp.
Mbëru Ngoundiane yëpp.
Mbëru Ngoundiane yëpp, wax dëgg Yàlla, awma ci ñoom benn xaaj ak seen, xaaj ak seen. Xam nga, ñun ñëpp, kenn ku ci nekk bu amee combat, dañuy ne ci ginnaawam, jàppale ko, ñaanal.
Benn drapeau bi moom ngeen yor ñun ñëpp.
Benn drapeau.
Ngeen di représenté.
Ñun ñëpp, xam nga, di leen sant ñoom ñëpp, di leen gën a soññ ñu gën a góorgóorlu. Xam nga, ñoom ñëpp maa leen kontaan ci ñoom, xam nga, di leen sant, di leen gërëm, xam nga, di béggee ñëpp. Saa Ngoundiane nag moom maa ngi koy beral sant, kooku ama fayam. Xam nga, day sonn ci man, xam nga, gis naa bu baax a baax ni may jàppale, di ma taxawoo noonu. Xam nga, di sant nag mbooleem koo xam ne rek mu ngi taxaw di ma ñaanal, di ma jàppale, ak foo mën a ne rek, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom defal la li nga bëgg rek. Waaw, di wax kontaan naa bu baax. Waaw, di ñaan rek jàmm yàgg Sénégal.
Yàlla na jàmm yàgg. Sama gars yi, l'émission tire à sa fin. Gis ngeen de, tey c'était woon avec l'espoir de Ngoundiane, en l'occurrence mi ngi nii, Libidor numéro 2. Sama gars yi, ni ma leen ko waxee la rek, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, parce que mi ngi ci yoonam. Promoteurs yi aussi, dama di lancer appel rek, dee leen ñëw di ko seet yi, di ko jox ay combat, muy bëree di wone boppam, parce que instant bi loolu rek lay xaar, combat yi tegaloo, mu dugg ci làmb ji di bëree di wone boppam. Dama naan rek Libidor numéro 2 moo nekkoon sama invité tey. Dama leen di joxaat dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziarat, jaa ngeen jëf sama gars yi.